Nee na Ndax loolu la, nee ndax loolu moo tax nga sol rouge tey?
Ko ci dugal. Da ngaa sol rek, da nga romb rek sol.
Da nga gis yére rek foofu. Ah, ay te yéeg ci kaw tribune yéene kaay waxtaane kon ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko visite la amal ca Kaolack. Bassin arachidier lañu ko tuddee face au désarroi bi nga xam ne baykat yi ñu ngi koy jàmbat, ndax ñëpp gis nañu kon baykat yi boolu jàmbat lu fees dell lañu enu. Koo si gis ak façon ba ngay jàmbatee ñoom baykat yi, looloo sabab Ousmane Sonko en tant que ilimaanu jëwriñ wàcc si terrain bi ne faw ma nemmeeku nag jàmbat yooyu yee. Bi mu demee nag ba baykat yi ku si nekk jukkil nañu ko sa jàmbat, yebbi na sa bool teg, jukki say jàmbat di teg benn par benn. Ousmane Sonko ba mu fa demee it daanaka andiwaat na ay dige. Feex fan yi néew andiwaat na ay dige. Sonko liste ses promesses à la place des solutions, ndax nag boo demee en tant que ilimaanu jëwriñ ñu am yaakaar ci yow. Yéenekaay bi nee na bi nga ñëwee solution lañ doon xaar ci yow, waaye en tout cas ay dige la fa teg. Du samay kàddu, nee na à la place des solutions. Baykat yi seen yaakaar tas na. Nee na ñu nag paysans yi fu mu nekk nii ñëw ki nga xam ne mooy ilimaanu jëwriñ yi, ñoom yaakaar gu tas lañ si jëlee, ndax nag xumbaay leex mbumbaay lii la ñu si gën a nemmeeku, poussière bi jóg, loolu la ñu fi gis. Nous avons besoin de mesures urgentes pour solutionner le problème. Baykat yi nee nañ ko fu mu nekk nii wax yu bari yi, coow lu bari li, mbooloo mi, tàccu mi taxu ñoo jóg, ñun solution la ñu bëgg, parce que ñoo ngeex suñuy gerte mi ngi tàgg tembe suñuy loxo.
Benn wéy kii ba ngeros boobu, wan ma ma gis.
Wan ma ma gis, waaw.
Sonn naa ci wax ji.
Sonn naa ci wax ji. Loolu ki moo ko woyoon, ay waay, waa baaw baab bi dama ko fàtte, mais waa baaw baab way bu neex. Rudy Gomis, non, est-ce que Rudy Gomis la? Kii wal ñu loolu kii nu mu Formose, xoolal ñu loolu.
Après ñu xool ko. Tay soo boobu fa mu génnaat de.
Maam loolu de war nga koo xam nag.
Si waxi mbëggeel. Waaw, sonn naa ci wax ji. Nous avons senti une trahison, on nous a ruinés pour nous humilier, selon Bassirou Ba, donc de Aar Sunu Moomeel. Xam nga Kaolack moom ngoyaan la ñu xam, te ngoyaan way wi moo di.
Mais wax nañ ko dem.
Jaan dëngul.
Kóllëre ginnaaw lay féete.
Kóllëre ginnaaw lay dëgg.
Waaw.
Jaan dëngul doxi na ma dëng.
Saamaan ëpp na laxasaay.
Bul ma miin ba fàtte ma.
Kóllëre ginnaaw lay féete. Léegi nee nañ ko démb war nga ñu.
Waa Aar Sunu Moomeel, Bassirou Ba en tout cas nee na fi mu nekk nii trahison dëgg nag la ñu dund ak nag suñu diggante ak ñi nga xam ne moom mooy nguur gi, maanaam gume, loolu mooy gume. Il devrait donc venir depuis le mois d'octobre, mooy lu ñu doon wax sànq. Ndax nit ki nag wax fa dëgg neex yàlla, boo bëggee saafara ay jafe-jafe da nga say jiitu, waaye doo bàyyi ba jafe-jafe yi daal ci kawam nga doog a ñëw. Nee nañ weeru octobre lañ la fi doon xaar wala novembre ngir nga mën a taxaw ñi nga xam ne ñooy baykat yi. Baykat yi daal en tout cas si yéen kaay groupe des médias becc nañu seen boolu jàmbat. Jamono joojee nag nga xam ne ñoom ñi ngi ci ay jafe-jafe, Assemblée nationale ñu nga cay gundaandaat di yaataa yumbe di dégg seen tenkiw. Yéene kaay bi di Tribune moom moo ko wax, les députés de la 14e et 15e législature.
Am na ci élément journal wala?
Ak est-ce que am na ci?
Kon Même ma njàmbaas.
Je pense pas. Waaw, du yàq sër.
Waaw, El Malick moom war na wax ne woy ñun bu ñu soxlaa nan la tuddati passation de marché ba na mu demee ak appel d'offre restreint ba ak ñoom seen moom mu joxe ko.
Waaw.
Waaw, loolu warul xaar.
Warul Warul xaar.
ko war a joxe. El Malick warul xaar ñu naan ko el da ñuy jox li nga xam ne loolu nga jëndee. Ba pare, plus grave encore, wax daf ci wax wax joo xam ne sax dafa doy waar. Xam nga moom mooy lan? Mooy commission comptabilité ak contrôle. Waa ñoom du ñu El Malick du nan lay passer marché et tout, ñoom amuñu document yi ba El Malick ne buñ ko soxlaa ñu jox leen.
Ah, Amuñu ko.
Cela veut dire que kon ñoom amuñu document.
Kookoy el nee nañ 14e 15e législature kiif kiif mburu foofu ko fëriñ. Jamono ji nga xam ne askan wi ñu ngay xaar ay proposition de loi yu nga xam ne dafay am impact ci seen vécu, nee nañu lii la ñu fa gis. Defante gu xam ne ni amul bopp amul geeñ. Un bon député doit être au service des intérêts du peuple. Ndax nag gis nañu ay député sa Assemblée nationale doon joxoñ baaraam bourse étudiants yi. Ñii di laam-laamee nag dañu ko bëgg a éliminer wala dañu ko bëgg a wàññi. Et pourtant député yooyee ñoom la ñu war a jox ay oto tey jii yu bakkene.
50 000.
Te pourtant député yooyee xanaa yëguñu woon ne kon la député bu Pastef bi wax ne El Malick Ndiaye cuisinier am ka koy toggal 1 million la ñu koy fay. 5000 carburant lay laal.
Waaw, mais togg rek 1 million. Kooku moom xanaa
Waaw, xanaa député yooyu yëguñu woon loolu.
Déet, moom waa ji kat mooy jaay xam-xamam 1 million.
Am na ci droit, non, droit
war na ko jënd wala war ko jënd, loolooy
droit wam la.
Loxo bee saf.
Loxo bi saf na, bu ko neexee jaay 2 millions, 3 millions.
Loxo
Voilà, mais est-ce que Assemblée nationale war na jënd?
Mais est-ce que El Malick Ndiaye war na mën a am cuisinier bu am ki 1 million ci matt bu tooy?
Chef cuisinier.
Chef cuisinier, mais moo ne réew mi matt bu tooy moo fi nekk. Matt bu tooy day tooy si ñëpp, mënul nag wow si moom, tooy si ñun.
De ba pare ne woon daaw da ca yeetaa.
Waaw.
Jëndi oto du
Du priorité.
De priorité ci yii temps nee na moom j'assume maa tey moom.
Une assemblée de rupture ne vote pas des lois taillées sur mesure. En tout cas lii la ñu nemmee ku ci Tribune yéene kaay. Fuite de cerveau, gaa ñaa ngay gàddu seen i dëbës nag di daw. Liste ñii nga xam ne ñooy 59 enseignants chercheurs yi daw dem sa Guinée ñu recruter leen. Boo ci bëggee am lu leer, jëndal Tribune yéene kaay, ña nga ca.
Professeur yi nañ Balla Sidibé.
Am na si sax ancien membre bu Conseil constitutionnel.
War ba ma gis Balla Sidibé ah.
Balla Sidibé, très bien, waaye bu neex sax.
Waaw.
Orchestre Baobab la. Man ñooñu laay topp.
Waaye si.
Man dama rétro ba yàqu.
Ñoom Baye Ndiogo Dieng, yow waa Rufisque
Waaw, Tëngéej léegi Ndiouga Dieng doom jaa fa nekk, Alpha Dieng.
Ndeysaan, way.
Léegi Korka sax dugg na ci orchestre Baobab. Mi ngi Tribune yéen kaay daal na ci dikk na également ci gàmm bu Baye Cheikh Mamour Insa Diop amal nañu ko foofee. Gëm sa bopp Touba interpelle les autorités judiciaires concernant la plainte sur les recettes issues des ressources pétrolières. Moo di waa Gëm sa bopp. Ki nga xam ne mooy Cheikh Bougane, moom nee na nag plainte bi nañ ci taxaw, nañ ci wax, parce que nag li rapport bi wax kenn mënu ko bàyyee noonu. Bu ñu desee ci wàllum gerte gi, mi ngi nii. L'informé nee na nag Sonko lance le sauvetage d'une campagne en crise, ndax nag nee na l'État contraint de dégager 50 et 75 milliards supplémentaires pour sauver la campagne. Mooy li ngeen doon waxtaanee sànq. Kon nag ñu ngi xaarandi ñu décaissé waat 50 wala 75 milliards. Le premier ministre le relève donc les achats de Sonacos à 450 000 tonnes au lieu de 250 000 tonnes. Ñun nag dinañu defaat, demaat ci terrain bi, xool ndax li ñu wax am na wala déet, parce que nag liggéey journaliste mooy boo leen defee annonce, ñun après dinañ demaat xoolaat ndax affaire yi yegg na ci 450 000 tonnes am déet, jëndum gerte gi, parce que ñoom nag baykat yi ñoom loolu la ñu gis. Direct News: en visite dans le bassin arachidier, Ousmane Sonko minore les résultats de Mabouba Diagne, parce que nag dafa mel ni xeebal na Mabouba Diagne ay résultats am.
Ah mais Mabouba da ba yan résultat
Ah, Mabouba Diagne jëndil ko gerte jox ko, ñu nekk un mois mu ne fees na del, parce que taatu gerte gi fees na del. Waa léegi bu Sonko ñëw nekk bu feesee del it, en tout cas des na yëlëbalal.
Léegi mu ne la pat.
La bàyyi li waxoon, yëlëbalal, yëlëbalal, ba mu daggee suuf u teg, u dagg ñaam bi u teg, u dégg u teg, jël na ba du jën ba teg.
Jaxatu ba.
Waabale.
Jaxatu ba.
Mu ne yëlëbal. Waaye ba booba dañu ko gën a jëlee jox ko un mois mu ne fees na del, Sonko ne ko yëlëbal.
Taaraaral kay dañ
Taaraaral.
Boobu kay dañ ko ne taaraaral sa bopp
Yéen amu leen kersa nguur gi de yéen. Les Échos demande de mainlevée de mandat de dépôt portant sur les rapports médicaux. En tout cas Farba Ngom édifié lundi prochain. Donc altine bi ñu dëgmal dinañ xam ndax dañu koy lett baa ñu firi ko. Jamono joojee nag soxna Madiambal Diagne ak doomam ji mujj nañu leen a may bàyyi na gës ndiku, waaye nag takkal leen ay li nga xam ne moom mooy bracelet. Waaye nag fu mu nekk des na, ndax am nañ 6 jours ngir xool ndax dañ leen di bàyyi am déet. Ordonne l'assignation en résidence et bracelet électronique pour Mabouba et pour Mam Bintou et Mohamed, des conditions strictes imposées. Révocation bu Barthélémy Dias encore examinée en chambre administrative après-demain. Kon nag moom ñu ngi ci combat bi ba léegi. Jamono joojee sama doom baay El Malick.
Mais réew mi tam ñëpp bracelet électronique.
Ñëpp takkal nañ leen.
Takkal waaw, loolu moom jéng.
Jéng gi, jéng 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 gi. Jéng.
Mais Jël ay góor di leen jénk jénk, xaw ma jénk la.
Jéng.
Xaw ma Jéng.
Jéng gi, jéng. Ah, jéng gi la.
Mais tamit.
Sud Quotidien, marché des véhicules donc des députés, El Malick Ndiaye dément toute opacité. Nee na fii dara lëndëmu fi.
Ah kay.
Lépp nag mi ngi ne fang.
Déedéet.
Ah, El Malick nee na fii dara.
Waaw, moo ko wax kay.
Non, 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 non.
Nee na traçabilité lépp leer. Ku ci bëgg lu leer nag ma laaj.
Kan moo gagné marché bi ak ñaata lañ ko jëndee?
Ah mais nee na fii daal dara lëndëmu.
Loolu de du leen si tontu.
Waaw, dara lëndëmu fi, El Malick.
Lëndëm de.
El Malick nee na dara lëndëmu.
Démb waxul Ba léegi démb waxul sax, ut na tribune pour jéem a tontu, mais waxul dara lu leer.
Lu leer.
Kenn comprendre ci marché bi.
Ah, li mu wax.
Ak appel d'offre restreint pour la.
Li mu wax ajul ngooñ.
Waxul dara, waxul dara.
Walf Quotidien moom wax na rationalisation des dépenses publiques, rupture chimérique. Kii nga xam ne mooy Jean-Charles Biagui, enseignant la sa UCAD, nee na le train de vie de l'État est toujours démesuré.
Tu m'étonnes.
Fii réew mi toll, matt bu tooy, gaal gu bënnee fu ne, ñoo ko waxal seen bopp.
Nguuru dafa neex.
Quatrième sous-sol.
Sànq Fabrice nga maa ngi koy fàttali.
Ay chef cuisinier 1 million nga koy fay.
C'est mal doux.
Nga naan député bi doon wax étudiants yi xaw ma bourse yi nañ ko kii.
Waaw.
Ba pare ngay teer yow oto bu 50 millions. Foo ko teg?
Si matt bu tooy.
Foo ñu xëyal wala gontul ñu fa.
Ba pare yow sa matt waw, Ba ñu toggal la ki lay toggal nga war koo mën a fay.
1 million.
Ñun sunu matt mi ngi tooy ba léegi. Ñun teg cin sax dañoo të.
Cuisinier boobu de salaire am bi du ko jig.
Mi ngi nii, rigueur pour les uns, confort pour les autres. Amath Ndiaye moo ko gis, économiste la. Babacar Gaye, analyste, nee na il y a une dissonance entre le discours et l'acte. Ku si nekk na jàngat ba nga ca def, ku si nekk jàngat ba nga ca def. Yàlla baax na li ci kanam raw li gët. Le Soleil yéene kaay, campagne arachidière, 181 milliards de francs CFA pour acheter 450 000 tonnes. En tout cas annonce boobee ilimaanu jëwriñ yi daal dina koy def foofee nga xam ne moo di ci tournée bi mu sumb. Tournée boobu ci Réew mi quotidien, difficulté dans la commercialisation de l'arachide. Premier ministre dikke na renfort baykat yi, nee na leen nag 75 milliards laa leen dig pour waa Sonacos ngir nañu mën a jënd 450 tonnes d'arachide jëm ci gerte gi. El Malick Ndiaye ba tey ci L'Observateur, El Malick Ndiaye face à l'orage. Fu mu nekk nii nag moom la ñu en jumaa ji. El Malick Ndiaye fu mu nekk nii mbul bëggul.
Lambaay.
Lambaay bëggul.
Waaw.
Demul cën.
Demul ngaay.
Demul ngaay. Moom moo nekk ci digg bi nag ci ndum.
Waaw, waaye.
Ah mais El Malick, xam nga foo koy féetale? Mi ngi ci boor bee wala mi ngi ci boor bi?
Ah, boor ba.
Ñaari taxaw. Jom coalition Diomaye wala bee Pastef, fu mu ci ne?
Man daa xaw ma fu mu ci ne.
Damay laajte rek.
Cëng la gën a jege de.
Gën a jege, waaye mënoo ko foo teg.
Cëng, xam nga cëng capitalu Jolof la woon.
Ah.
Te moom Jolof Jolof la.
Ah.
Cëng la gën a.
Cëng la gën a jege. Lu mu ci manti doon, fu mu nekk ni moom la ñu en jumaa ji, moom El Malick. Bu ñu gisee député bu Pastef naan nanu wàññi mandat def ko un an. Kooku est-ce que tam amul doxul mission?
Mais man loolu laa d'accord.
Est-ce que ñu wàññi ko def ko un an?
Oui.
Mais tamit bu fekkee dañ koy wàññi bu fekkee nag intérêt kenn moo tax ñu bëgg koo def nag noonu mënul ne.
Non, El Malick Non, yow bi El Malick na lay defaral bilan Assemblée nationale.
Fii kat ku fi def bilan nga nekk demal toog.
C'est que xam nga loolu Mambay. Après dinañ ci ñëwaat. Le mobile, Mambay, le mobile effectivement. Ñoom seen xeexoo la seen biir quoi. Bu fekkee dañ ko def uniquement pour seen i xeexoo.
Waaw, moom laa lay wax. Bu fekkee ñoom
C'est pas normal. Li ko fi gisoon ci Macky Sall, waa Sada Ndiaye.
Bu fekkee dañ ko bëgg a buux teg keneen.
Voilà. Ce serait Une régression démocratique.
Affaire intérêt personnel.
Oui.
Le Quotidien yéenekaay, pôle judiciaire financier. La chambre d'accusation ordonne la libération provisoire bu Mabintou ak Mohamed Diagne. Dañ leen placé sous bracelet électronique ak résidence surveillée. Babacar Ba, Forum du justiciable, nee na l'opposition du procureur serait synonyme d'acharnement. Ndax nag procureur rek la ñuy déglu, am na 6 fan ngir xam ndax loolu dañu koy dëggal am déet. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Am na beneen yéenekaay bu dikk si lu am solo, nouvelle règle dans la zone du BRT. Lii ay mesures yu ñu jël la ci BRT bi.
Mooy dëgg de.
El Malick Ndiaye mooy charrette yeex Jakarta man yi.
Man ànd naa ak yow.
El Malick Ndiaye met fin à la polémique sur l'achat des véhicules. Tout s'est déroulé dans les règles de l'art. Le dossier est passé à la direction centrale des marchés publics et tous les actes posés ont été datés. Loolu la tontu yow Mamadou Fofana, El Malick.
Mu ne lan?
Nee na lépp jaar na ci yoon.
Ba léegi waxagu fi dara.
Ci marché bi yëpp jaar na ci yoon.
Yow daal da ngay génne preuve yëpp daal di teg képp, mais ay wax moom.
Demal direction des marchés publics.
Waaw.
Direction
Des marchés publics nga dem laaj.
Réforme annoncée de Diomaye, la rupture sous surveillance. Donc enquête yéen kaay dikk na ci homme de l'année en relief. Nee na nag booy wër homme de l'année neexul ba neex wala leader de conviction, boo gisee Bougane Gueye Dany jàppal ne mooma en relief moom la tànn.
Cas ni may.
Nee na entre rigueur entrepreneuriale, vision médiatique et engagement social au service des oubliés, Bougane Gueye Dany, patron de D-Médias, vision, rigueur et indépendance. Ñun nag ñu ngi koy wër, engagement social fort et leadership assumé avec Gëm sa bopp les jàmbaar. Bie boo ngeen xool ko li ngeen koy xool di ngeen ko namm de. Bougane mii kenn da ko gisati. Ñun waa Sénégal dafa mel ni daf ñoo jéppi fu mu ne. Révélation nee na Anta Babacar Ngom am na ndam ci procès bi nga xam ne moom la defoon, procès en appel jëm ci tentative de spoliation de son immeuble bu 4 milliards ci Almadies.
Moom kay spolié woon nañ ko.
Mbadou.
Moom kay femme ba jëloon na immeuble ba jël titre
Le déficit dépasse de 1700 milliards de francs CFA. Le Sénégal sous tension financière. Yéen kaay bi dikk na ca. Sonko impose des mesures fortes à la Sonacos. Yéen kaay bi daal dina ci dikk. Ma jeexaleex Bamba Sow design mi ngi ci yéenekaay bi. Moom ci boppam waa Raaya sa Thiès dañu ko darajaal, tànn ko, def ko leadership. Mi ngi nii, quatrième édition Raaya Teranga, Cheikh Amadou Bamba Sow, Bamba Design, moom moo jiite woon Revas ba Revas ci candidat la woon bu artisan yi, Grand Rassemblement des artisans du Sénégal. Moom nekkoon seen candidat ci législative yi. Moom ci boppam moom la waa Raaya tànn, sargal ko, boole ko ci leader yi foofee sa Thiès, ndax liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo bu muy def moom Bamba Sow Design.
Ah, Bamba Sow Dijane, félicitations.
Waaw, liggéey ba am solo lay def nag, daanaan la nag, mën nañ ko nangul.
Très bien.
Odia tay daa jël yoonu boppam.
Ndeysaan Odia, waa xam naa fan yi day congé moom it.
Xam naa dafa nekk congé moom Odia.
Oui. Aywa maam, lan moo gën a fës?
Daa jot sax nag.
Waaw, jël congé, surtout congé gàtt yi sax da ciy baax de.